Labat ci boppam dafa am ay àtte. Labat, ñu baree bari ni ñuy labate dañ ciy juum, ba moo tax danañ yegg ak ki ñuy labat foo xamante ne sharia joxewu ca ndigal, te loolu mooy indi lu mel nii. Mooy kon waruñu woon a yegg ci labat gi foo xamante ne dañuy yegg ci jege njaalo, ba buñ leen mayiwul mën nañoo ragal ne mën nañoo njaalo. Foofu waruñu fa yegg, sharia joxewu ci ndigal. Sharia lim jox ndigal ci nit ki mooy bu bëggee takk soxna sàngam na ko xool, na dem xool ko. Xool googu bu koy xool dafay nekk loo xamante ne kilifa yi sax dañ koy yëg. Kilifa yi dañuy yëg ne diw kat bëgg na diw, dafa bëgg a ñëw ngir xool si ko. Wala moom ci boppam mu xool ndaw si ci béréb boo xam ne xëy na ndaw si sax du yëg ne mi ngi koy xool. Nga xamante ne dem na ba ni Yàlla binde ndaw si neex na ko, mu jóg ngir takk ko. Bu ko defee dem ca kilifa yi ngir ñaan ko ñu may ko. Bu dee mbir mi fii la yem, bu boobaa loola du am. Amma su fekkente ne nit ki day woo téléphone ndaw si guddeeg bëccëg, suba ngoon, mën nañ caa fanaan. Baat yi góor ak jigéen wala boog nit ak soxnaam di waxante ci wàllu googu, ñu koy waxante ñoom ñaar te dara xewul, mbokk yi, loolu sharia du ci joxe ndigal. Borom bi tabaraka wa taala li mu wax dafa leer. Yàlla dani wala taqrabu zina. Yàlla néewul bu leen njaalo, waaye dani bu leen ko jege, ndax loolu moo gën a xóot ci ak tere. Bu leen ko jege, ca jege ko bokk na ci mooy melokaan woowu yi nga xamante ne moom la ñu wax léegi. Kon nit su fekkente ne bëgg na jigéen, naam, su fekkente ne am na moyen ngir wax ko ko pour jigéen ji jox ko accordam bala muy dem ci ay waajuram, bu boobaa loola wàññiwul dara. Ci moyen boo xamante ne sharia dana ca joxe ndigal, mën na koo bind ab leetar xamal ko ne ko masalan man kat dama laa bëgg soxna. Bu boobaa ndaw si bu d'accordee, fekk moom xëy na gis na ko, bu boobaa mën naa dem ci ay kilifaam ñu maye leen wala ñu ñàkk leen a maye. Bu boobaa sori du am. Waaye lii mbir mi mooy waa ji pareegul pour takk. Ku pareegul pour takk daganul ngay labat. Labat mooy koo xam ne dafa pare pour takk, kooku mooy labat. Waaye pareegul pour takk, waaye day labat ki muy labat fekk pareegul pour takk, nga xamante ne ñoom ñaar ak jokkaloo day am seen diggante ci labat gi goo xamante ne yoonu wayjur ye newuñu fa, ñu jéggi diggi sharia ci wax wala ci jëf. Ñooñu bu ñu demee ba mu yàgg ñu bëgg a sëy, seeni mbokk bañ, bu boobaa loolu mooy indi lii mbokk mi wax. Kon wàcc yoon moo koy waral. Kon dañoo war a delluwaat ci attey labat ci sharia. Amma su fekkente ne nag parents yi bañ nañ, mooy li ñu waxoon sànq moom la ñuy wax, moo di ne daganul nga xët atte borom bi tabaraka wa taala ci nga takk ko ci lu dul ndigal ay kilifaam, waaye da ngeen a war a jaar fa ngeen war a jaar ba convaincre seeni waajur yéen ñëpp. Bu ko defee mbir ma am ci jàmm.
امرأة صماء عمياء خرساء في تابوت من نار.